Lay doon ak Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa. Wolof Njaay nee na day ku yëkkati kurpañ jëmale sa gémmiñ daa bëgg nga jaal. Coow lu coow lu Tribune yéen kaay ne ma moom président Macky Sall gouvernement am fan la ñu jëm nag ak groupe des médias. Roñ roñu nañu ak ñun de, jàpp buum nag takk ci baatu des médias, fan lay tàbbi ak ñoom, géej wala cib teen? En tout cas ña ngay dem. Tribune yéen kaay ne ma ña ngay dem. Gannaaw Sen TV tëj nañu ay comptam, ña ngay dem. Zik FM tëj nañu ay comptam, ña ngay dem. Tey nag compte Tribune lañu tëj faaf. Yéen kaay des médias bi ne ma déggoo ma de, ma ne la nguurug Sénégal gannaaw ba mu tëjee compte Sen TV, tëj ay compte Zik FM, compte Tribune tëj nañ ko. Niki démb la ñu bloqué ay compte yéen kaay des médias bi di Tribune. Moom Ndiogou Cissé ne ab plan la, président Macky Sall moo ko jiite, te sabab gi du lenn lu dul des médias moom daal di tàbbi géej fa yàllaaxu laata 2024. Faat ko daal, rey des médias moom la ñu bëgg laata 2024. Ña ngi ca de, te boo moytul nag daañu ca am ndam, ndax lii nga xam ne teg nañ ko niki ay argument, ay waxi naxa sa kandang la, waxu ku tàbbi cib teen la, teguwut fenn. Ndiogou Cissé ne bankal sa baaraam, ay entité juridique yu des médias ñi ngi dégg gannaaw bañ leen yónnee ne leen da ngeen di fay lii lempo, ñoom ci boppam contesté nañ yooyu les chiffres, xamal leen ne amul tey amul ëllëg. Te loolee ma nga am septembre 2021, ay huissier ci boppam ñoo def lu ni mel. Terewul na gars yi seen procédure ba wàccuñu ko. Yéeni kaay bi ne ma ay entité juridique bu groupe des médias yamuñ ca de, dañoo sàkku nag ab arbitrage, maanaam ab atte boo xam ne ña ngi ko jagleele Inspection générale des finances diggante 2020 ak 2021. Moom président Macky Sall ci boppam, Sall ngaari lam tooro, gannaaw ba nga xam ne Covid bi xoj na yenn ci entreprise, dafa jéggaloon lépp loo xam ni impôt la, entreprise de presse bi ak tourisme ak yeneen. Waa moom xanaa des médias du ab entreprise de presse? Naka la ñu mën a baale entreprise de presse ci Sénégal yépp ne groupe des médias moom bokku ca? Ndax nag bu ñu taxawee tey jii ni dañuy redresser des médias, dafa fekk ne nee ñu dafa am lu mu yore loon nguur gi, te loolu ci boppam baaluñu ko ko. Yéene kaay bi ne ma supposons rek des médias yoreel leen te ñu baal ñëpp, lu tax boole wuñ ko ca? Tribune ne ma moo ne day am na loi de finances rectificative 2020 boo xam ne nag daal dinay dëggal jéggal gi nu jéggal fiscalité yi ay entreprise de presse, te Assemblée nationale ci boppam moom moo ko def. Lan moo tax nag groupe des médias bokku ca? El Hadji Ndiogou Cissé ne président Macky Sall la mu nekkoon jógu ca, daal dinay faat jooni jooni fayal laaxu. Moom président Macky Sall panneau yi nga xam ne Bougane Gueye Dany ca la doon liggéey daal dina koy wàccee fayal laaxu. Lu mu deseel Bougane xanaa faat groupe des médias bii te ca la nekk fayal laaxu. Saa si tembe nag Ndiogou ne attaqué na ko de, daal dinay attaqué moom président Macky Sall Bougane Gueye Dany, ma ngay wàññi dooleem jaarale ko ci groupe des médias bi. Bougane jëfug maa tey dongu la, jëfug xool ña la neex nga bëgg teg ci ñoom ay jafe-jafe dongu la. Lii ma ni la moo raw braquage yi nga xam ne mi ngi am ci Sénégal fan yi, ab bavure fiscale la. Bougane ci biir L'Indépendant naan waaye fa ma taxawoon juguma fa de, maa ngi toog ak sama doole, toroxal ma la ñu bëgg te du am. Sama xeex mooy 2024 te danaa ca àgg bu soobee suñu borom. L'Indépendant naan man xanaa yëgoo ni ki démb Amadou Ba ma nga woon ci Assemblée nationale. Moom Tribune yéene kaay ne sunu ngañ de ñun day lépp loo xam ne activité président Macky Sall la di activité Benno Bokk Yaakaar daal dinañ koy nag teg fële ni yàq bu naqari, kenn du ca dem tant que débloqué wuñu compte Sen TV, débloqué wuñu compte Zik FM, débloqué wuñu compte Tribune, waaye itam libéré wuñu Papa Alé Niang. Tribune yéene kaay ne lii gàcce la sax, lii publicité bu bon la ngir président Macky Sall jël benn groupe de presse di acharné wu ci moom, jël ay xale yu ndaw yoo xam ne tollu nañ ci 580 ci liggéeykat, di leen tuñ tuñal ngir ñu ñàkk seenub liggéey, di leen xoñoñal ngir dootuñu amati salaire, ñoom ci boppam dootuñu fayeekooti, duñ ca yem waaye xëy ci boppam lañ leen nar a xañ ci réew mi. Ñoom xale yooyee di liggéey ak seenu ngor ak seenu jom, di jàppale ñeneen ci seenu famille ak seenu njaboot. Moom président Macky Sall ki gaayam naan leen fii lay yem de, seen ndimbal ci seeni njaboot fii lay yem, dundal gi ngeen di dundal seenu njaboot fii lay yem. Léegi moom xiif fa yàllaaxu rek, seeni njaboot ak seeni mbokk ak seeni jege ñaale ànd ak yéen xiif. Tribune ne ndax wax naa leen ko, képp ku jël kurpañ jëmale ko sa gémmiñ daa bëgg nga jaal. Te président Macky Sall nag daanaka loolu la yéene liggéeykatu groupe des médias bi, waaye ma ne la publicité bi baaxul ci moom. Yow tëj nga ab taskatu xibaar, ñuy laam-laamee ci foo ko teg ak foo ko tegul, ñu ne déeta waaye na groupe de presse yi ci réew mi nga bëgg cee tëj benn benn. Yéene kaayub des médias bi ne ma la ma jommal man te jommal ma dëgg-dëgg moom moo di ana ña nga xam ne nag nee ñu ñooy défendre liberté de presse, wala mbir yi nag dafa am taxas féete benn boor. Yéene kaay bi ne ak lu mën a am bu leen fàtte ni 580 ci doomu aadama ñooy liggéey ci boobu groupe de presse. Groupe de presse boobee lañ fas yéene tàbbal géej fa yàllaaxu. Tribune yéene kaay ne ma niki démb député bii di Massata ak Mamadou Niang ña nga woon ci Assemblée nationale. Foofee nag lañ leen bëggoon jagat-jagatee daal di yóbbu, ndax nag dafa am ñu fa siwulu woon ngir yóbbu leen. Vox Populi ne ma waaye antuwul de, ndax nag Biram Souleye Diop ak Bara Gaye ñoom ci boppam ñoo naxtaan ak ñeneen ñu bokk ci gouvernement bi ba yóbbu leen daar daar, antuwul. Mujj nañ dem nag Division des investigations criminelles. Source a ne ma foofu it ay woote téléphone moo leen fa génnee. Turbine yéene kaay ne ma niki tey la ñuy wuy jiwaat dig. Moom Source a ci boppam di ma xamal ne diggante Yeeweeg Walu day yéen ci réeroo ma ngay am. Ñoom libéraux yi ci boppam association maire bu Sénégal la ñu bokk, bàyyi rayal bu Ousmane Sonko ki gaayam, te ñoom Sonko la ñu wax ci cumul de fonction. Ñoom waa Wallu ci boppam dañ caa àndul. Les Échos yéene kaay ne ma Assemblée nationale ma ngay gën di neex, ndax na ab motion de censure ci boppam la ñu daal di déposé. Moom Amadou Ba war a del siwaat ci Assemblée nationale googee. Biram Souleye Diop déposé motion bi ni ki démb. Bureau bu Assemblée nationale ak conférence président yi ñu convoqué leen ni ki tey. Les Échos yéene kaay ne ma leen Yewwi Askan Wi kay saa si tembe bu doon gouvernement gu Sénégal day boppub xale la. Yewwi Askan Wi mooy teeñ wu ko sonal, tongal nan leen saa si tembe, bëgg nag daaneel gouvernement bu président Macky Sall daal mooy seen sabab. Libération yéene kaay ne ma boobu ña ngay def lu ñu mën ci dossier Sweet Beauté gi. Moom doyen des juges dafa far sax accélérer la cadence. Seydina Omar Touré yéene kaay bi ne ma janoon na ak juge bi de, waaye la mu waxoon jógu ca benn yoon. Gannaaw MC Niass, madame Tall la ñuy convoqué. Moom juge bi ci boppam carnet des déclarations ba nekk section recherche lay laaj saa si tembe. Booba Réew mi quotidien ma ngi may xamal ne Serigne Bassirou Gueye ma ngi ca boppuk OFNAC, moo di ñaane faat OFNAC lañ ci jublu. Libération yéene kaay ne boobu 12 ci ay information judiciaire sàkku nañ ko gannaaw nag rapport Cour des comptes ci lañu yoree Covid bi diggante 2020 ak 2021. Ci ministère bu développement communautaire moom lu ëpp 2 milliards la ñu jàpp ne dañ ko surfacturé. Dage ba woon Aliou Sow ñu koy wër. Ca ministère du commerce, gel hydroalcoolique ba leen jëndee lu leen saf, yokku njëgee ba maar day taali, jàppale gën doon jàppale petites et moyennes entreprises, aide comptable ba jël xaalis boo xam ne tegu ko fenn. Ministère bu développement industriel ak petites et moyennes industries, lu ëpp 2 milliards ni fa may. Dage bu ministère de la femme, dage bu ministère des mines ak dage bu ministère communication, ñoom ñëpp ay information judiciaire ñu ubbi ko ci ñoom. Ca l'hôpital bu Kaffrine, yéeni kaay bi ne ma détourné nañ fa 45 millions. Moom comptable ba moo ko def ba pare réer may. L'Observateur ne ma ca Covid bi day gars yi dañ caa lekk ba maar day taali, ay dépenses yoo xam ne justifié wuñ ko, ay compte bancaire yoo xam ne dañ koo ubbi ci pet, ceeb ba ak gel hydroalcoolisé ba ñu surfacturé ko ba maar day taali. Boobu Tribune yéene kaay ne ma ca Mali day ña ngay sagal ay doomu réewum Sénégal. Amadou Diagne njiital FOGECA daal dinañ koy jébbal grade bu chevalier de l'ordre national bu Mali. Ni ki démb la ko gouvernement bu Mali sargalee lu ni mel ci taxawaay gu rafet goo xam ne am na ko ci dénduk Afrique. Yéene kaay bi dee média bi ne ma bul dem de, gannaaw Mbuur ay borom ñaawteef daal dinañ fay yóbbu 4 millions, daal di fay caxat-caxatee ab station d'essence. Ak lu waay ñaan sax si tembe ci réew mi, sécurité pour nous da caa gën. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Jaajëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.